Fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Askanu Touba ñoo fippu ne li leen di daayira Safinatul Aman di dunduloo mënatuñu ko muñ. Démb la ñu attaqué makkaanu daayira ba ca boppam, waaye tey dal dellu si waat na fa, donte nag am na juróomi élément yu daayira ba nga xamante ni daal teg nañu leen loxo. Seeni kilifa, kilifa daayira ba, xalif général des Mourides woolu na ko ne bu génnee dana def ab déclaration. Papa Balla Gueye.
Gannaaw ay yëngu-yëngu ndaw ci diwaanu Touba dem ba daal di yàqate siège yu Safinatul Aman, jamono ji nag daal di ne amaat ci dëkk bi. Terewul nag ñi di élément commissariat spécial bu Touba ba tey ji ña nga nekk ca barab ba di saytu mbir yi naka la fay tëddee.
Maa ngi coono yi sant bu baax a baax. Maa ngi lay ziar. Sant Yàlla baax. Maa ngi lay ziar tey fetli ko rek.
Bilan yàqu-yàqu yi ba tey ji nag kenn xaymaagu ko, waaye am na juróom ci ay agent yu Safinatul Aman yoo xam ne ñu ngi ci loxol police ci brigade goo xamante ne 11 ci ay agent ñoo fay nekk ngir daal di saytu lépp loo xamante ne dañu koy tere ci biir dëkk bi. Moom mi nga xam ne moom mooy responsable moral daayira Safinatul Aman bi di Serigne Modou Lo Ngabou, ñu jokkoo ak moom. Moom nag bugg la sori ci mbir yi te waxtaanul ak xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamante ne moo ko dénk liggéey bi lee. Waaye nag mu ngi rëccu bu baax a baax njombe yi nga xamante ne am na ba daal di indi gaañu gaañu ki nga xamante ne mooy adjoint au maire di Serigne Sidi Mbacké Cheikhouna Abdou Lahad, moom mais nga xamante ne sax démb ci guddi lañ ko daal di yóbbu ci urgence. Ci ay xibaar ñuy xam ne nag boo moytuwul daanu ko évacuer indi ko Dakar pour mën ko faj. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.